Fonds Medina Baye, ku nekk xam na ko. Defe naa ne ku doon gëstu pour seet liggéey boo xam ne nii mun naa jaar, jaar na ci yoon pour nga ànd ci liggéeyal sa xadara, liggéeyal sa bopp, liggéeyal sa société. Wane nañ exemple bu rëy ci loolu. Moo tax ñu ngi oo di ñëpp, ndax mbooloo mu em nii, mbooloo mi waxuma la taalibe Baay ci xaar ji Sénégal, international, waxuma su yooyu sax, waaye taalibe Baay ci Sénégal rek, buñ taxawoo ci fond bi niñ ci war a taxawee, li ñuy gént ci ay projet yu mag yi nga xam ne bëgg nañ koo amal ci Medina, te ku nekk jàpp ne rek baax na te war naa am, waaye wax rek du ko def, wax rek du ko amal. Ku sottil dara rek da ngaa commencé dara, te loxoy neen ku ko commencé dara doo ci def, doo dem fenn. Te mu ngi jàngal nit ñi naka la ñuy commencé te duñ commencé ci loxoy neen. Moo tax ñu ngi oowaat ñëpp ñu dellu ci seen itte. Ñu ngi oo képp koo xam ne nii defoon nga ci, nga ñëwaat. Ñu ngi oo képp koo xam ne tim defoo ci woon, nga xam ne ñu ngi lay oo, ndax ñu ngi lay oo ci loo xam ne nii yow yaa ko moom. Te boo gëstoo da nga gisal sa bopp ne lii yow yaa ko moom, ndax li nga bëgg amal moom la lay amalal, ndax benn loxo mënta def dara, mais loxo yëpp bu ñu àndee luñ bëgg a def dañ ko def. Al mar'u qalilun bi nafsihi kasirun bi ixwaanihi. Nit ki mook boppam rek lu tuuti la, waaye mook ay mbokkam lu bëri la. Ñu ngi oo di ñëpp.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkel ci bis yu tedd yi ñu nekk, di am mbégte bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak CMF, Convention Média de la Fayda, mu di leen programme bu am solo ci gàmmu international 2025. Tànn lenn ci kilifa yi nekk ci xadara bi, di ànd ak ñoom ci waxtaan yu am solo ñu tuddee ko waajal gàmmu international. Tey ñu ngi fii ci Ndukumaan. Ku wax Ndukumaan sa xel dina dem ci góor Yàlla gu mag googu nga xam ne taarix du dañ di ko nettali, muy Mawlaay Cheikh Abdou Barham. Ñu nekk fii ci këram, toog ak doomam di xalifaam, muy Cheikh Baye Wala Abdou Barham, mu bokk ci ñi CMF tànn fas yéene ànd ak moom ci waxtaan yooyu. Kon sëriñ bi, du ma guddal, dama lay bàyyi nga nuyu mbokk yi lay seetaan ci mboolem plateforme CMF yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi al axyaar wa saxaabatihi al abraar wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di jël nuyu boobu di ko teg ci loxol al xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, xaadimul umma. Suñu ko nuyoo, dinaa nuyu imaamul akbar, imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé, di nuyu rakkam annaatiqu rasmi bi ismil madinati Baye Kaolack, Cheikh Mahi Cissé, di nuyu Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne moom mooy borom gàmm gi nga xam ne moom la ñuy waajal, di nuyu rakkam ji ko ci uutu, Cheikh Mouhamadul Makki Cheikh Ibrahima Niass, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, mu yàggaa taxawee bis yu mel nii, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel mboolem umma islamique bi yëpp ci bis yi nga xam ne ci lañ ne, muy bisi mawlid, waaye di xaasal ndokkeel mboolem kuy oyoo ci tariqa tijaaniya. Ñu ngi lay ziyaara ci bis yi, di la ndokkeel ci bis yi, waaye ñu ngi ciy xaasal suñu sëriñ, suñu wasila ci suñu borom, di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne mën naa wax ne ku am cër bu law a law la ci bis yi nga xam ne ci lañ ne, ndax kenn naataabaliwut mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax na ko ca woyam wa ne: "Fa man raama darki fi istiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxaalan wa muharrama." Ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku di jiitu xanteeg man ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàkk nga mbir moo xam ne lu mënta ne la, bal sax lu xaraam la. Kooku mooy yonent bi, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, moo wax waxoo ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp lu mu wax rek, loolu mooy dëgg. Bokk na ci rek li koy wéral mooy bis yi nga xam ne bu daan ñëw dafay màggal boppam, di ndokkeel boppam ci bés yi. Wax nga ko léegi ca nam ko waxee ci woy wa: "Hanii'an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada li naasirina jamaaluhu." Mënoon naa jëfandikoo beneen uslub waxee ko. Mënoon naa jaar ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi ndokkeel yonent bi, waaye jëlale na foofu, dafa tam ne maa ngi ndokkeel Ibrahima, jublu ci boppam. Kon moom la bëgg a wane mooy moom dafa seey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bu ndokkelee boppam rek ndokkeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp nag duhut oote maqaama, duhut oote daraja, waaye dafa dem ci mbëggeel ba jeex, ba seey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay Ñas waxee noonu ca waxam ja. Kon kooku moo oote bés bii di bésab gàmmu, màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Màggal nañ ku jara màggal, ooteel nag ku jara oote, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag li may wax ci moom mooy li mu oote mooy kaay leen dimbale ma ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Joxe ndigal ne lépp lu ci waay mën a def ci tirangal gan ñi na ko def, parce que moom moo oote. Kon jàpp na ne képp ku waaxoo ci beneen dëkk bu dul fam ne, gan nga, waaye ganab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga. Mënoon naa wax ne samay gan, waaye waxut loolu. Daf ne gane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax oote wut ci boppam, dafa oote ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom xàmmee na bolon yi ba lépp lu mu yëkkati rek xam na fa mu koy teg, bépp kàddu gu mu yëkkati rek xam na fa mu koy daaneel. Kon moom du juum te du jaawale. Moo tax mu ne nañ teral gane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñuy dem nañ xam ne yonent bi la ñuy gane ji, nañ xam ne it ay gane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Ku sell nag booy dem ci moom sell rek nga war a def. Ku mbaax booy dem ci moom baax rek nga war a def. Ku maandu booy dem ci moom maandu rek nga war a def. Ku laabiir booy dem ci moom laabiir rek nga mën a def. Ku tedd booy dem ci moom, boo jëfandikoo jikko yooyu yëpp, te teddaange mooy ñëw ci yow. Kon maa ngi dénk sama bopp, di dénk mbokki taalibe yi ñëpp, nañ xam ne fañ jëm ca xurum ji la. Te Cheikh Abdou Barhama mooy daan wax nañu laa jidaala fil hajji. Buñ daan dem ci bés yi, dana dajale mbooloo mi, waxtaan ak ñoom, ne ku la saaga ndey sax yow bu ko tontu, ku la xarab kàddu gu ñaaw bu ko tontu, parce que laa jidaala fil hajji, kenn du def jidaala ci hajj. Kon maa ngi ndokkeel mbooleem taalibe Baay yi, di ndokkeel mbooleem muqaddami Baay yi. Màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, am na ñu ne bidaa la. Waaw, am na ñu ne bidaa la. Suñ demee ci yeneen taif, am na ñu naan loolu bidaa la, du sunna, du nangam, du nangam. Waaye ñun, ci ñun Baay radiyallahu anhu, ñun man mën naa la wax ne la man mooy suñu sariatu. Baay, lépp loo xam ne juyoo na ak sariya, Baay taxawut ci loolu. Waaw, lépp loo xam ne juyoo na ak sariya, Baay taxawut ci loolu. Lépp loo xam ne lu sariya digal la, Baay mu ngi ci loolu. Waaye maa ngi lay wax ne ñii wax ne dafa xaraam, tey ci tey ku ci amoon gan, gan rek laa la wax, goo xam ne goo fonk la, la gën a néew mooy danga ko reyal nag, wala xar, wala ginaar. Gan googu jaral na la yow nga daan togg ceebu jën, mu ne suba dinaa la gane si, nga rey xar. Waaw, kooku nag di ab simple war laa gane si, wala sa xarit rek lay doon, jaral la rey xar wala ginaar. Ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gane si àdduna, nga xam ginaar reyoo ko, wala nga xam xar reyoo ko, wala màggaloo ko. Kooku boo ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun duñ ko mën a gëm. Boo ne bëgg naa ko, duñ ko mën a gëm. Nit ki soo ko bëggee daf lay jaral dara. Te nit mënta wax ne jullit laa te bëggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit mënta wax ne jullit laa te yonent bi jaralul la.
Kooku du jullit, parce que jëmmi lislaam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que moo tax ñu indi fi lislaam bi, ci moom la jaar. Kon képp koo xam ne yaa ngi wax ne jullit nga ak foo mën a bokk, nga ne gàmmu bidaa la, waruñ koo def, waruñ koo màggal, kon yonent bi jarul la dara. Képp koo xam ne nag jaral na la dara, faaw nga màggal ko. Kenn ku ne ak na nga koy màggale. Bu la neexee nga rey say gàtt, def say bernde, jox jaami Yàlla yi ñu lekk. Bu la neexee sax nga jël sa kurus gi, jël salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatih lima uxliq wal xaatimi lima sabaq nasir alxaq bil xaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari al azim. Waaye jullu ki nag màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko defee rek am nga bés bi. Waxuñ ne force lii ngay def wala force lee ngay def, boo ko defut lii mooy xew wala laa mooy xew, déedéet. Soo mënee màggal, màggalal, soo mënta màggal nga màndu ci. Wala boog soo amee loo màggalee, màggalal, defal say bernde, teral jullit ñi. Soo ko amut, xanaa mën nga def salaatu ala nabi benn wala ñaar wala ñett wala ay junne, hadiya ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan say soxla, Yàlla faj ko. Kon képp ku naan màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bidaa la, man damay jàpp ne yonent bi moo la jaralu dara ci kaw suuf. Ñun suñu sëriñ, suñu wasiila, kiñ topp ci Yàlla muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ne oote kooku bu oote rek dañuy uyu ji. Suñ sampoon gàmmu fii, mu ne baleen seen gàmmu gi uyu si ma, dañuy bàyyi suñ gàmmu gi fii dem uyu ji ko. Bàyyi moo oote. Oote goog nag, kenn ku ne am na noo fa war a demee. Duhut danga naan bàyyi oote ne rek naa dem topp rumbalement bi, topp ambiance bi, déedéet. Nit sooy dem ci place, am na lu la war a tax a jóg. Yow mii booy jóg war ngaa xam ne nangam ak nangam ak nangam mooy li ma tax a jóg. Waaye du dañ ne oote nañ gàmmu rek nga ne ak xaaral ba dem dugg ci rumbaloo yi, coow leeg topp ambiance bi, def loo xam ne bàyyi oote wut ko, déedéet. Li tax bàyyi oote mooy dem màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag lañ koy màggalee mooy lam doon rek. Wolof day wax ne bis du tuut borom lay niru wala borom lay tollool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu oote mooy dal, ndax ku dal la woon. Li mu oote mooy jàmm, ndax borom jàmm la woon. Li mu oote mooy tiraanga, ndax borom tiraanga la woon. Li mu oote mooy njub, ndax borom njub la woon. Lépp jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a jël tas ko suñ jëmm yi ak suñ xel yi ak suñ xalaat yi, di ko doxee, di ko waxee, di ko melokaanoo. Su boobaa suñ demee la ñu tax a jóg war nañ ko mën a am. Du dañ dem rek uyu ji bàyyi, bàyyi bu la ooxee boo demee mu jox la wala mu wax la, waaye du dalaa oo nga ñëw toog togg ay ñam, lekk ba suur, tasaaroo, déedéet. La muy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la muy jëf ci lu baax, ñi koy gis buñ demee jëfee ko. Bàyyi bu oote waan gàmm moom, bu mbokk taalibe yi ñëwee mu tirangal la, ñu reer ba suur, dafay dem nga tànt ba 10 heures mu tàmbali waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaan, di waxtaan ba jant bi fenk, ba 10 heures jot muy tuur xam-xam. Xam-xam yooyu nag tey la fa gën a ne, yu zaahir ak yu baatin yi, yi nga xam ne dafay ñëw nga koy dégg muy jaar ci nopp bi, wàcc ci xol bi, xol bi garde ko, ak yi nga xam ne waarit lay doon, bàyyi ko ci péeb Yàlla ba wàcc ci yow. Ñaar yëpp bu ki nekk am na lu ko war a dékkandu, mooy xol bu sell, xol bu laab, mbëggeel gu sax gu amul tricher, bëgg bàyyi ci xol ak ci ruuxu. Yaa ngi dégg? Gëm place bi, xormaal place bi, la place ba laaj ko jox ko ko, booy dellu rek xam ne diis nga. Waaye ak loo fa mën a def ak loo mën a demee, lu mbooloo ma bari bari bari, bu la wóoree ne xol bi laabut, boo demee yëgoo bàyyi sa bopp nga yëg, yëgoo yonent bi sa bopp nga yëg, booy jib si yaay gën a oyof. Mu ngi mel ni armiñoo gu dugg ci tàkk-tàkkab safara, dafay ruy ba jeex. Waaye bu fekkee ne dangaa dem cig lan, dem ci toroxlu, dem ngir tëbb ci xaal yeeg maqaama yi ak waaye dafay wàcc, yow xamal ne weñ gu ñuul kukk nga. Lum dugg dugg safara, lu safara tàng tàng tàng, bu génne na meloon lay mel, bal mu mel sax nu raw na meloon. Kon maa ngi dénk sama bopp ak mbokki taalibe yëpp, képp kuy dem na nga yóbbaale xol bu sell, xol bu laab, waaye na nga daane say mbagg, daane sa daraja, daane lépp loo am, xam ne Baay rek fa ne. Yonent bi moo oote wala Baay moo oote, te ci yonent bi la oote. Lépp lu taqut yonent bi bu mu nekk ci yow, bu ko dugal ci yow, ci xol bi, ci jëmm ji, ci melokaan wi, ci lépp ba mu jeex. Lii lay dénk sama bopp, moom lay dénk mbokki taalibe yi. Ñun ñëpp nañ nekk foofu, nañ xam ne Baay moo oote, Te li mu oote mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp yonent bi fi nañ fexe mu nekk ñun. Bal mënuñ ko, waaye nag jaamu bi Yàlla bu lenkaloo Yàlla ci toroxlu, Yàlla jox ko. Bu lenkaloo Yàlla, Yàlla jox ko. Cheikh Barham moo daan wax ne bi Baye woyee ne isa saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu, mu ne isa daara Baye Ñas durtu sihaarahu wa in xaala qawlan aw fi'lan uqtulahu. Lii laa wax. Mu ne su fekkee ne Baye avion la, mat ab lafañ laa boo xam ne maa ngi raam ci gannaawam, avion ngi naaw, man may raam. Mu ne waaye xëy na bés jot borom avion gestu ma, xam ne mbëggeel moo tax may topp ci gannaawam, mu taxaw yóbbu xaale ma. Lii la Cheikh Barhama wax. Mosut dem Medina Baye sol dàll la, mosut dem Medina Baye takk kaalaam geeg wala mu sol mbaxanaam, mosut dem Medina Baye sol yére yoo xam ne yére yi de am na xëyma. Ngir lan? Dafa mel ni miskin bu dem ci borom alal di ko ñaan. Am na ko boo koy sàkku ndimbal ci moom, am noo melokaanoo, dafay mel ni da nga am li ngay ñaan, da nga ko am ba pare di ko ñaan. Waaye moom bu daan dem foofu day jàpp ne amul dara, xamul dara, manul dara. Lépp lu mu am ci ay bagaan nag dana ko yóbbu xaale, parce que xam na ne foo lañ war a taataanee. Daan na xiir njabootam ak i mbokki taalibeem ci njub, ci yaru, ci dal, ci doon taalibe. Daan na xiir njabootam ci loolu. Bokk na ci lam daan def balaa ñuy dem, dana oote mbooleem ñuy dem toog, mu ne leen su ngeen demee na ngeen yaru, su ngeen demee na ngeen jub, na ngeen liggéey xidma. Mboolem kër sëriñ si dana fa yónni ay taalibe, boole ut benn groupe wala ko kenn na leen demee yaay xaayit bi, bu ngeen demee na ngeen liggéey. Bi si gàmmu yi bokk na ci man mii kër Seydi Aliou Cissé laa daan dem, at mu jot fa la ma daan yebal. Ba bu ñuy àgg, bu desee 2 fan ca ngoon nga la ñuy dem, fa la ñuy ne duñ sangu, noonu la ñuy liggéeyee. Buñ liggéeyee ba liggéey bi jeex, minuit 1 heure ñu tëdd, ak yére yi ñu liggéey la ñu tëdd, lu mu tooy tooy noonu la ñu fanaanee. Bu ñu xëyee neexaat ci ba minuit 1 heure 2 heures, ba gàmm gi jeex ba ne ñibbi jot na, ba suba gi ba ca ngoon ñu raxas bagage yëpp, raxas mbane yi, këppalante, daal di tàggoo, ñaanal Yàlla, ñu daal di dellu Medina Baye. Ni ñu ko daan defee ñun nag, am na ñeneen ñu ko daan def kër Imam Assane Cissé, am ñu ko daan def kër Imam Cheikh, ba kër sëriñ ci jeex. Kon lam ñuy digal du dem leen noos, dem leen tëdd ci lal yi, dem leen lekk ba suur, daan ma di déedéet, dem leen ngeen xidma ji, liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, liggéeyal gën Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne dafay jax-jaxal xolu taalibe, mu fexe ba génn ko ci ñun. Waaw, bu kenn xeex, bu kenn xuloo, bu kenn werante, na ngeen mel ni ñu ne ci xurum ja. Ku ne ci xurum ji doo xeex, doo xuloo, doo werante, ndax laa gi daala fil xaj. Lii lañu Cheikh Barhama daan wax, loolu la ñu daan digal. Ndax moom waxuñ nañu maa ngi nii, waxuñ ñu ne sama baay ak nii, sama yaay ngi, daf nañu bàyyi nga sanganale. Ñun ñëpp ay taalibe bàyyi leen. Lépp luñ taxawal tey ci moom lañ ko gisee, lépp lu ñu def it ci moom lañ sukkandiku. Su mënoon 1000 tey ñu mën 2000, dañuy xam ne ci moom la, waaye du ci ñun. Waaw, ci moom la, waaye du ci ñun. Ki nga fekk mu rujal la àll bi, daggal la garab yi, buddi la pakk yi, jixal la, yaa ngi dégg, ba nji mi sax mu bay ko ba mu set, lu ko des mooy jëriñoo. Mu ne mbir maa ngi noonu, kooku moo la yombalal. Kon ñun lépp luñ laal mu yomb, moom Cheikh Abdou Barhama la. Te amuñ lenn lu ñu laal lu ne ci Baye Niass la. Lépp lu mu tracé tey moom mënoon naa laa tegal xadamaat yi nga xam ne moom la tëral fii ci Medina Baye. Amut benn boo xam ne mën naa la wax ne la bii këram lay dugg, déedéet, benn amu ci. Te kees gu ne mu ngi fi, te lépp ci Baye la jëm. Kon moom gannaaw bi mu waxee ne bëgg na Baye Niass, daf koo jëfee, daf koo waxee. Nit na la wax bëgg naa Baye Niass, waaye dafa am ci point bu mu bëggee Baye, am yeneen point yi moom mu pare ca. Waaye Cheikh Abdou Barhama li ma wax ci Baye léegi ne Baye dafa seel boppam ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, moom it dafa seel boppam ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Bëgg ko bëgg goo xam ne bu ci wax sax rongo ñaa ngi daanu. Waaw, mën naa la wax ne la dafa jooy Baye Niass giir dundam. Waaw, giir dundam, ndax musta toog ci mbaaram mi di jàngale. Àllarba mu lay jàngale téere Baye, suy jàngale téere Baye rek yaa ngi gis muy jooy. Kon kooku ku bëgg Baye Niass la. Waaye li nga wax léegi rek, ñun suñ ko utoo ci palaasam boobu, xam nañ ne matewuñ ko, waaye ci maqaamaam, ci darajaam ak yéeneem ju rafet, moom la Yàlla mottali ci ñun rek. Ñu ngi Gërëm suñu mbokk ay journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo taxawal lii, CMF. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm taxawaay bi, ndax ñoom it kenn amut seen fay. Mbir mi nga xam ne mooy mbiram Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ñu ngi koy àggale fu ne ci àdduna bi. Bu njëkk lu mel ni amutoon, moo tax ay waxi baay, ay jëfi baay ak i njabootam daanut xàgg fenn fi. Waaye tey foo loo bëgg a xam ci pays bi rek, boo duggee ci biir rek ñu wan la ko. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, te ñoom ñoo walanteeru seen bopp. Du wut ne dañ la dajale ne nañ leen financé bi sa sàngam, ñu def nangam, def lii, def laa. Kenn ku ci ñoom ñoo xam ne taalibe lañ te war nañoo feeñal seen ak taalibe, ñu tànn métier journaliste, daal di fësal liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci àdduna bi yëpp, uti ci mboolem mbokki taalibe yi. Ndax kenn ku nekk rek war ngaa doon ambassadeur ci Baay. Foo dem rek ñu xam ne ab taalibe Baay wàcc na fii, soo waxee ñu xam ko, soo jëfee ñu xam ko. Loolu nag ñoom ñooñu ci utu ci bitim réew, fu waaye mën a nekk rek mën a jekku bés bi, mën koo seetaan, ñi mën a ñëw ñëw, ñi mënta ñëw daal di jokk ci yéen ba mën a gis lépp. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, te di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla fayante yéen, yal na Yàlla ubbi seen liggéey bi. Kenn ku ne ci yéen, yal na Yàlla jox la bés jot nga jiite ab télé bu mag a mag a mag, te muy télé pay bi nga moom ko di ko doxal. Yal na Yàlla xàggale leen foofu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ngi ndokkeel it Medina Baye TV bi nga xam ne sa doomu Medina Baye di Cheikh Baye Diagne mii moom moo ko yore, di ci liggéey liggéey bu am solo. Moom it ñu ngi koy ndokkeel, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, moom it Yàlla na ko Yàlla dimbale, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla ubbil ko àdduna bi yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi leer na trop, am na solo. Ñëw nga ak ñun ci Baye Niass, naka la daan gàmmoo, naka la daan séentoo bis yi. Waaye ñëw nga ak ñun ci ndax gàmmu bidaa la wala du bidaa. Ñëw nga ak ñun ci ay points yu yaatoo yaatu yaatu, wax dëgg Yàlla. Ñëw nga ak ñun ci Cheikh Abdou Barhama tim, naka la daan gàmmoo. Mu nekk ay kàddu yu am solo. Ñaax nga taalibe yi nag bu ñuy dem seen pays sëriñ, naka la ñu war a def. Yaakaar naa ne yóbbul la bu am solo boo xam ne taalibe bu ko jëfee rek, sa gàmmu dina neex. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax. Kon mbokk yi ñu doon seetaan ci CMF, ñu ngi leen di jox rendez-vous rek ci yeneen i programme, incha Allah. Mu nekkoon Baye Niass Diagne fii ci Medina Baye Kaffrine. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen taalibe Baye fu ngeen mën ci nekk, fond baa ngi nii taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko. Fu ñu daan sonne di ko dajale addiya pour shérif yi, nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp fond bi tëj na ko, def na ko, taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri. Donc bon, fond bi daf fee war a nekk. Maa ngi leen di wooyee ñëpp, taalibe yëpp, ñu xam ne fond bi ndigalal Baay la, ah, ndigalal Baay la. Maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baay. Maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baay yëpp itam. Gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku, liggéey pour taxaw, liggéey pour wone ne mën nga dara, mën ngaa yokk dara. Loolu moo tax a jóg fond bi. Am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko. École bi ci la bokk. Sëriñ si gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk. Ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk. Kuy tabaxu nag foog nga am dara. Kuy am dara nag yaay génne dara. Te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax. Waaw, du man maa ko wax sax, waaye Baay moo ko wax.
Fonds bi nag yëkkati nañ ko ngir Baay. Heure bi ñu ko def ci Medina, sos ko ci Medina, ci heure yi ñu ko gën a soxla ci Medina la bokk. Li Baay gën a fonk ci àddina mooy jumaa ji ak école am bi. Te jumaa ji man boobu mën naa koo seede, ndax daaw ci heure bii nii lañ ma indilee ci 10 millions boobu, ba pare jënd ci itam lu mat 10 climatiseur yu armoire yu taxaw yi. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne fond bi muñ ci dimbale mu gaaw. Kon nag kii njëriñam ñëpp xam nañ ko fi mu nekk. Kon kuñ ci oo rek war ngaa def.